Ku ci wax ne sa idda jeex na, lay tax ñu gëm ko mooy nga indi seere yu seere dat ba nga xam ne bu dee da doon iddawu ci iddawu yi ku jëkkëram faatu, ban dat la jëkkëram faatu, bu dee ku naagu gis deret mbaa mu daw ba du ko gis te muy fase mu wax ban dat lañ ko fase woon, seere seere dat ba ñu xool ko boobaa léegi mu mat, loolu ay tax ñu dëggal wax ja. Wa amma bin nisbati lirrajxati xaytu kaana talaaqu bila taarixin fanzur hal tusaddaqu fi inqidaai lxiddati aw laa istadhara baaduhum tasdiqaha. Fekkee mënuñoo wax ci dëgg-dëgg ban dat lañ ko fase, ki ko fase woon ne da koy fayli, moom mu ne idda ji jeex na, ndax kon dañu topp wax yi jigéen ja ne wax na dëgg iddaam jeex na, ni góor ko doo ko sañ a fayli wala déet. Luñ cey jàpp, am nañu ne dañu topp waxi jigéen ja jàpp ne sañu su ko fayli. Wa mat daxat loo xam ne woote na ko min zalika ci loolee, te mooy jeexuk idda ga, al mutallaqatu jigéen jañu fase bi siqti ci jur kër, kër mooy ku juddute matut, fa hiya moom musaddaqatun ku ñu dëggalal la abadan faaw. Mu ne jigéen jañu fase bu ne sama idda jeex na ndax dama toll woon ci ëmb, ëmb ba deñ te matut, mu ne kon dañuy wax ne wax na dëgg rek, moo xam boobaa léegi yàgg na, moo xam boobaa léegi yàggut, duñ ko ca waatloo sax. Wax ji gën a wóor mooy kenn du ko waatloo. Moom lay wax naa yaani anna al mutallaqata ida daxat al xuruja min al iddati bi wadxi siqtin asqatathu wa awlaa bi wadxin kaamilin fa hiya musaddaqatun abadan qaruba zamaanu aw ba'uda bila yaminin ala al mashhur. Wala yutalliqu du sañ a fase alxabiida ci kaw jaam ya as-sayyidu sang ba illa saxiira ndare jaam bu nekk gone maa shayin ànd ak dara yurfad loolu def na ko ko faye, mooy duñ fi xonte waaye faye la ci jublu. Dafa wax ne sang bi bu mayee jaam ba ndigal ci takkal ba jaam ba takk ba noppi, ñu sañ a wëlbatiku ne damay fase soxna saa jaam bii maa ko joxoon ndigalu takk, kon sañ naa koo fase. Déedéet, jaam ba ci boppam moom moo yore pase ma, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi. Lu may nag jaam ba nekk gone, jaam ba bu doonee gone ab sangam mën naa dindi sëy ba ci kaw summikoonteeg soxnaam soosee, day wax soxnaam sa mu summikoonteeg jaamam boobu nekk gone, maanaam fay ko alal ñu door koo may baatam. Waaye jaam bay gone rek ndi jaam bay mag moom day fase rek ci coobareem mbaa mu bàyyi, waaye sang ba du ko ca mën a forcé. Moom lay wax naa yaani laysa li sayyidi an yutalliqa ala xabidihi man tasawwajuhunna bi idnihi jabran alayhim wa in faxala fala yamdi talaaquhu alayhim illa talaaqahu ala saxiiri minhum ida kaana fi muqaabalati cheyin yuta lissaxiiri fa innahu maadin wa naafidun ka abi saxiiri alxurri kama taqaddam wa mislu al axdi lissaxiiri isqaatu cheyin mutarattibin alayhi fi nadiri alxulx. Way yi sax mooy dëggal li ma wax léegi, mooy wa kayfa shaa naka la bëgg rek alkabiiru jaam ba nekk mag tallaqa lay pasee. Jaam ba nga xam ne mag la moom gannaaw ba ko ab sang may ndigal takk, nu ko neex rek lay fase. Bu ko neexee fase benn mbaa lu ko ëpp, bu ko neexee fase ci kaw summikoo mbaa ci lu dul summikoo, mu am ci ndigal ak mu ñàkk ca am ndigal ñoo yemoo. Wa muntahaahu yemukaayam talqataani mooy ñaari pase mutlaxan ak nu mën di dikkee moom ñaari pase ya. Dafa wax ne jaam nag moom lay tax bu mu sëyam dagg ba faaw mu xaaraat jëkkër jaafa mooy ñaari fase. Bu fasee benn dong lay sañ a fay li, waaye bu xasee fase ñaar bu mu sëy ga dog na. Ñaar ya nag mën na koo fase ndoo benn yoon, mën na koo fase dellu ko takkaat fasewaat ko muy yaar, Waaye yaar yi daal moom mooy yemukaayam. Mu teg ca laakinal amra, waaye mbir ma bi yadihi nekk na ci loxoom, fir rajhi ci fase may ko jug fayli, duuna rida waliyiha ci lu dul ngërëmal kilifa jigéen ja, wa sayyidihi akub sangam moom jaam bi. Jaam bi bu fase itam tamuy pase muñ mën a fayli, moom ci boppam mooy seet ba xam day fayleem day bàyyi. Ab sangam du ko sañ a forcé ne ko doo fayli mbaa tey nga fayli. Ba tey jigéen jam takkoon su ko bëggee fayli du sañ a bañ, kilifa jigéen ja it du sañ a bañ. Wal hukmu àtte ba fil abidi ci jaam ya kal ahraari mi ngi mel ne ki gor ya, fi gaayati zawjaati ci yemukaayu soxna ya, fil muxtaari ca lañu tànn. Li ñu waxe ne gor suñ te weesu ñeent, mu ne wax ji gën a wóor mooy jaam bu góor itam ay soxna mën naa àgg ci ñeent. Du ñu wax ne day amee xaaj muy ñaar, déedéet. Ni góor gu nekk gor sañ a takke ñeent soxna, góor gu nekk jaam it sañ naa takk ñeent soxna. Ko neexee moom jaam bi soxnaam ya nekk gor, ndegam gor ya nangu nañu, bu ko neexee itam ñee di ay jaam ne moom, bu ko neexee ñu jaxasoo, ñee di ay gor ñee di ay jaam. Xoole saraaba yaani anna al abda al kabira walaw safihan lahu an yutalliqa zawjatahu kayfa shaa waxidatan aw akthar bi xulxin aw bi gayrihi idni sayyidihi am laa, wa muntaha talaaqihi talqataan sawaun awqahahuma marratan waxidatan aw mutafarriqatayni. Ida tallaqa alhabdu qinnan kaana aw daa shaibatin talaaqan rajhiyan falahu an yuraaji'a zawjatahu ma daamat fi liddati sabran radiyat hiya waliyuha aw sayyiduhu wa waliyuha in kaanat mahjura annahu ka nikaahin jadid. Yatba'u dana topp al awlaadu doom ya istirqaaqin ci ak jaamuloo ummi ñeel ndey laalil abi du caageenu ñeel baay bil itlaaqi ci ak boyal. Dafa wax ne doom topp yaayam, yaay ja dee gor muy gor, bu dee jaam muy jaam. Sartum nag yaay ja nekk cib sëy, yaay ja nekk cib sëy ba doom ja juddoo ca moom, doom ja moom lay topp. Yaay ja dee gor gor, yaay ja dee jaam ja nekk jaam, doomi yaay ja moomaale doom ja. Takk boobu nga wax nag rekk nga ciy génne xam ne yaay ja dana nekk jaam te doom ja moom nekk gor, mooy fekkee ne nga ba moom jaam bu jigéen ba joteeg moom ba am ca doom, doomam joojee gor lay doon. It jébéer muy jaam bu jigéen ree góor soo xam ne gor la, man gor laa ne yow, góor nga takk ko ndekete yow moom ab jaam la, amee doom joojee gor lay doon ne moom baay ba, waaye du doon jaam topp yaay ja. Caa teg nag takk ne bu fekkee ne bu jigéen ba daa am doom amuwu ko ci ab sëy moomeel bu amee ngam ba nga xam ne moo ko moom la amal doom, ko doom ja day topp baayam, baayam boobee dee gor, doom ja gor la. Waxe woon léegi su fekkee ne baay ba day jaam it it jaam moom doom ja, ndax bul fàtte moom jaam bu jigéen ba mu amal doom ñépp sangam moom bi doom ja moo leen di boole moom. Kon ne nag góor gi dafa nekk jaam ku jaam jigéen boo xam ne ko moom ku bokkutu ko sangam, bu ci amee doom kee nga xam ne moom jaam bu jigéen ba mooy moom doom ja. Yow mi nga xam ne gor nga rek tey boo doon takk jaam bu jigéen def ko soxna itam boo ci amee doom, sa doom joojee ab jaam lay doon, moom jaam bu jigéen ba may la ko nga def ko muy soxna, moom doom joojee yaa ko jur te yow gor nga, moom Na moomi yaay ja. Wax naa ni annal walada yatbaxu ummahu fil xurriyati wa riqiyati baxu abaahu fi diini wan nasabi. Ko joxe takk-takk ne doom ji day topp yaayam ci bu dee gor muy gor, bu dee jaam muy jaam, baayam nag ci ak askan ju baayam nekk ca lañ koy àtte moom doom ji nu baayam koy féetale. Kaana alfiraashu bi milkil yamini fal waladu taabihun li abihi xurran kaana aw xabdan. Su fekkee ne xewoon léegi ja kër moom jaam la, waaye nag sang ba nga xam ne moo ko moom, moom jaam bu jigéen ba moom doom ja bu bàyyi ba bu doonee gor muy gor, su ba doonee jaam am. Ndax leeral kon nun léegi ne na amee jigéen ko moom soxna. In kaana bi nikaahin fal waladu taabihun li ummihi walaw kaana al abu habdan. Juddoo cib sëy moom rekk lay topp, bu yaay ca doonee gor lay doon, doonte sax baayam moom jaam la, waaye bu yaay ja jaam sëy nag bu am ca doom, yaay ja mooy moomaale doom joojee nag baay ba ci yooyu jamono wala jaam la. Watun koddaay, watun koddaay rëtt ñeel nekk gor, xatun akub dund alayhi war na jaam bi. Am bu takkee soxna soo xam ne gor la, moo war kon moom jaam bi baag koddaay la. Wal xuf wóote ga nag bi xil moo taqati ci kudul reel. Jaam bi bu takkee soxna soo xam ne du gor, ñu gannaawal mu laal ci ngor, wala goreel jëm ci dale ci misaal kon laal na ci ngor, waaye daal moom du gor. Foofu la wutee ci ndax moom moo war a warlu ak koddaay la wala sangam ci boppam kay sang jaam bi moo war a warlu loola. Wax ji gën a waru mooy boppam moo war a warlu dund ba ak koddaay la ne bu takkoon gor. Rabina yaani anna al habda iza tazawaja xorratan hu alayhi kiswatuha wa nafaqatuha kal xurri fa tazawaja bi amatin mudabbaratin aw mu'taqatin li ajal fa qiila dhalika alayhi wa huwa al mashhur lahu anfiq aw talliq qiila nafaqatuha ala sayyidiha. Laasiman du aji war nag lëfoo ñeel ko fiqa mu dundale xalaa baniihi ci ay doomam dan mbir mu ñi ay jaam aw xutaqaa wala ñu way gore. Bu amee ay doom war a dundal doom ya ñoom am, bu fekkee ay gor lañu ñu dundal seen bopp. Alal bu ñu am alal seet nañ leen yore toppatoo leen, waaye bu daal doomam gor lañu dara waru ca. Ay doom ñu nekk ay jaamit, doom yooye ñu di ay jaam rek lu dund ba, ndax jaam yaa ko war a dundal. Kon nag ay doom ñi ay jaam ne moom doom yooye ñi ay jaam du dund ba. Yaani anna al habda laa yalzamuhu nafaqatu banihi ahraaran kaanu aw abidan hum in kaanu ahraaran fa nafaqatuhum min maalihim in kaana lahum maalun fa ala jamaaxatil muslimin wa in kaanu abidan fa nafaqatuhum ala sayyidihim. Fa li ab dog la fil muraajaxati ci dellu takkaat delluwaat atu wala al irtijaahu dañ koy wax ci nga xam ne parce muy sañ a fayle laata idda jey jeex mu fayli. A jaxatu nag ñu koy jëfandikoo ci Xam ne sañu ca woon a fayli jeexee nag ko takk wala muraajaxa ci lay bëgg a dikk. Si war ci lu pase muy ko jug fayli mi ngi mel ni ak sosaat idni ca ndigal la wa sadaax ak can ga wal wali ak kilifa ga moo xam ne fayli buñ bàyyee ba idda ja jeex bëkkulaat ne tey tey taxaw ci bëgg koo takk, nga xam ne ko nañ ko wax ne ko demal ci kilifa ga ba juboo can ga ko ay seere ñu waxtaan soxna si laaj ko ba xam nangu na wala nanguwut. Day mel ni daal ku ñëwoon tey rek na joxa deetug dellu batin ci tawat ju jigéen xam li du caagéenu ku nekk ci ëmb mbir moom jot na moom ëmb ba si tata shuhóor yi 6 weer. Mu ne nee nga takkaat takk gu yees gannaaw idda ja ne door a ñëw tey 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 mosu fee ñëw la jigéen ja tawat tawati faatu na may kon ne tolloo tawat tawati faatu wut jëkkër. Ba tey it ëmbee ba tool 6 weer ne dama ko takkaat takk bu yees ko ne 6 weer ko tawatayam te nee nga tawat jëkkër. Lu wóor mooy ko am 6 weer du tee bu takkaat sañ takkaat ndax des na faatoo ci waaye du ci ëmb moo gën a bari lool. Boo seet gone yi ñi ci ëpp ay ñu ngi dund baa bu seen yaay faatu na itam ñi faatuwuñ ci wasin daal mënees naa faatoo ci wasin rek, maanaam di am doom faatu ci waaye taxut bi la gën a bari. Fekk toll ci ëmb benn weer du teere takk. Dañ ko wax léegi sara bi wóor waxa bi yaani raajaxata ba'da talaaxi al baa'ini ibtidaa nikaahi fi ishtiraati al idni min azawjati al gayri mujbarati wa sadaaqi wal waliyi wal ishhaadi booli wa haythu shurita fi al muraajahati maa yushtaratu fi ibtidaa nikaax falaa jaxata li maridatin maradan maxuufan aminin balaxat sittata ashhurin li an fi hukmi almarida wal maanihun min sixati xaqdi nikaax xil li suyóori wal maazari abdi sàmba ida ma xataxat ndeem gore na waxte mu tànn alfiraaxa teqalikoo ga faseef ko minhu ca moom. Bu góor soo xam ne jaam bu ji la ni moom ba daa gore te góor ba des ca njaam nga, kon jigéen boobee soppi gor léegi damay tàggoog sama jëkkër ji doon jaam te wuti jëkkër ju gor laa bëgg nag yoon daldi koy fase moo xam ne nanguwul fayli moo taamu ku ko fa lu may moo taamu ku ko fase lu ëpp menn li bi maa ca la nga xam ne tashaa'u na ko neex tulli xat léegi ne jaam bu jigéen bi gore na moom doom ju nekk jaam wala dañ koy fase ne léegi nañ ma fase la wax ne mooy lim nañ fase nu muy toll mën naa nekk benn boo xam ne du benn te mooy ñaar. Tànn nag benn fase bu nanguwul fay bi bu ko neexee ku bay ñaar loolu moo tax bi ma ca la nga xam tashaa'uhu dana ko soob ci limu xanaa yaani anna zawjatal habdi walaw bi shaa'ibatin Ida utiqat xitjisan fa laha alxiyaaru fi lbaqaa'i maha zawjiha wa filqi xaalu baynahuma xataa taxtaara. Mu jëkkëram ji sax ba bu muy tànn ba xam day toog ànd ak moom wala day wax ñu fase ko mu wuti jeneen jëkkër. Ixtaaratil baqaa fala ishkaala wa in ixtaaratil firaaqa wa qaalat tallaqtu nafsi zamha talq waaxidatun baa'inatun illa an tanwiya akthara fa yalzamaha isnat fa talzamaha isnataan id muntaha talaaqi raqiq. Taqa saa yu goree lëxoo déddi ko ñeel min hi genn fay li mutlaxan ak nu mën di demee. Jigéen ba taamoo nag mu tàggoo koon jaam te nekk ko ba tey ja nag gannaaw bañ ko fasee far jaam bu góor ba itam gore mu sañ a fay li, ndax dañoo ne am nanguwul fay li wala ñaar moo ci tànn lu ko ci gënal. Wala bu tolloo ca idda ja jëkk moom it du tax mu sañ koo fay li. Jaam daa gore laata muy tànn ci des moom jiiti jaam tàggoog moom ja itam gore ne moom su boobaa kon du sañati moom faawu day des moom rek doon fa doog la fil fasxi ci firi sëy ba. Firi sëy ba yu baaxut firi gañ ko firi tey pase nga xam ne ñoom ñaar ñooñee buñ demaatoon ba séyaat benn pase jàlloon na ne bu góor fasewaatee rek bu dee ñaar fekk bu jëkk wala bu ko yoon tasee du ko tudde pase luy takk-takk foofu bu yoon ne dañ ko war a tas dama koy tas nag kenn ñaar ña doon faatu dana doon ko faatuum déet dog bii fam doon waxe si bu yàqu gannaaw ndax weesu woon nga ko ci gannaaw. Almunaasu taqdiima hada alfasli xinda tallumi ala fasidi nikaax allazi taqaddam. Fasidin firi bi aji yàqu bi wifaaxin ci lu ak dëppoonte day nekk ci menn pase lima fitta pase ma ne sëy booba ci ne yàqu na dañ caa wuute wuute gu dëgër wér ga am ñu wax yàqu ga. Sëy bi dañuy sàmmoonteeg ña wax wér ga ba itam da ci wàññiwaale am pase jàpp ne menn pase niñ ko waxe woon léegi bu kooko takkaatee rek bu fase benn day dolliku ca boobee muy ñaar. Nag yu bari lañ du baax bu shixaar maridu ak nikaaxul xiyaar yooyu yépp dafa am gër a dëgër wuute ga doonte sax boo génnee ci biir ngir mi la dem ba ci bitti am na tey wuute gu dëgër a dëgër baaxut ba di ko tas dana ca si wax yi ñu wax ne baax na boo tas ka di ko wàññi ko menn pase. Bu faatu qabla wuquuxil fasxi ci njëkk tàbbik fam yi dédd ñeel ak donnam min nasxin genn folli ñi nga xam ne dañoo wuute ca wër ga ak bañ gaa wër te wuute ga dëgg Baax ci topp ñu baaxut ni da koy tas nag far kenn kon dana doon kookee faatu. Na ci génne yaar, nikaaxul maridu ak nikaaxul xiyaar moom. Kenn ka daa faam raana yaana nikaaxa almuxtalafa fi sixatihi wa fasaadihi ixtilaafan qawiyan walaw xadhabi ka nikaax mutalabi ixraam wal habbil mar'ati wa nikaaxil maridi wa xayri dalik fa innahu yufsaxu bi talaaqin muraaxaatan liman bi sixatihi in waqaxa fihi qabla alfasqi naafid wa man ma qabla alfasqi warithahu alxay illa nikaaxa almaridi walxiyaari fala irsa fihima. Bi la nga xam ne alfasaadu yàqu ga fii ci moom mujma'un ñu dogu la alayhi ca moom yàqu min xayri talaaqin ci lu dul menn pase. Yoon dane sëy ba baaxut te ñàkk gaa baax ñépp ci maase amul genn wuute, ñépp ci dogu ne ku te tey ko juróomeel bu fasuwul sax nga xam ne bu keneen ñëwaatoon takk ko moom ko jàpp ne ak takk wér na. Tam di juróomeel te tey ko fasu lu dindee du ca pase baaxut fasuwut. Ne wax naa ni anna fasqa nikaahi al mujma fasaadihi ka nikaahi xaamisatin xaramun bi talaaqin li annahu lam yakun xëy ndaa jublu ngir moom moog lu amutayam. Nga seetlu ne saraa yi am léegi moom mbind mi rafet ni waaye day bari ay njuumte. Law xaqada alayha shaxsun qabla al fasx la saaxuhu huma qulun qabla al fasxi yanfud. Al hiddatu idda bittifaaxin ci ëppoo li mujj ku ñu wéet biha ak moom xal itlaaq ak boyal boobu bu fekkee ne wéet mbaa boog wéetoon ni moom du jébbal waaye ak jote xajoon na kon nga yoon dindi sëy bi ne baaxut faaw ji war a jàpp idda moo xëy boo xam ne ñépp dogu ñàkk ga baax wala muy bu ñu wuute ñee wax bàgg ñee wax ñàkk